Man la Abiboulaye Sidibé, man lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu mbay ci diwaanu Thiès. Waaw, bu ñu doon def bilan à mi-parcours fi mu nekk nii tembe ci campagne 2021 2022 bi nga xam ne jeexagul, comme ni nga ko waxee, xëy na li ñuy wax rek mooy ca njëlbeen ba bi ñuy tàmbali. Xam nga, chaque fois bu ñuy tàmbali, autorité administrative dañuy jël ay maanaam ay arrêté yoo xam ni moom mooy jëmmal comité yi nga xam ni ñoom ñoo war a réceptionner, maanaam recevoir lépp lu jëm ci wàllu jiw, engrais ak matériel agricole. Loolu ñoom teel nañ koo def wala ndoxalaal suuf, donc loolu ñu koy rafetlu. Bi ñu weesoo loolu aussi, ci jiw yi, xeetu jiw yi war doon njëkk ñëw, comme ni ñu ko doon defee chaque année, jiw bi njëkk ñëw mooy gerte gi. Gerte gi, bi ñu xaymaa li fi ñëw, toll na ci 2660 tonnes ci ñetti département yi. Boobu jot naa ñëw ci ñetti département yi. Bi loolu weesoo aussi, beneen xeetu jiw bi ñëw mooy li jëm ci maanaam pepp yi ak ñebbe yi. Ci fànn boobu, maanaam mboq, basi ak ñebbe yooyu aussi jot naa ñëw ci balaa ndoxalaal suuf. Am na ñetti programmes spéciaux yoo xam ni dañ leen jagleel maanaam pour dooleel mbay ci diwaanu Thiès, yoo xam ni aussi jiw yooyu aussi jot na ñëw, muy maanaam xaal bi, pastèque, muy ceeb bi boo xam ni ci diwaanu Mbour lañ ko defee, ci vallée Fadial, ak pulloox bi, maanaam manioc bi. Loolu aussi jot nañ ko mettre en place ci programme yi. Léegi nag, bu xeetu jiw yooyu jeexee, mise en place bi dafay jëm ci maanaam lu jëm ci wàllu engrais, parce que xam nga bu jiw weesoo, engrais mooy ñëw. Ci fànn boobu nag, c'est vrai que fi mu nekk nii tembe, li jot a ñëw ci engrais bi ñu ko xamee xayma, maanaam ci jëm ci NPK yi, toll na ci 1550 tonnes, urée bi toll na ci 300 tonnes et quelques. Mais li ñu seetlu woon rek, dafa amoon ñaari xeetu engrais yoo xam ne maanaam bi mise en place bi xawoon naa sooxe tuuti ci njëlbeen ba. Loolu nag ñëpp ñoo ko dundandoo, parce que tension la boo xam dafa am au niveau du monde entier, ci àdduna bi yëpp la woon. Ci fànn boobu, ñaari xeetu engrais yoo xam ni mise en place bi sooxe woon na, mooy engrais bi ñu jagleel dugub bi, muy 15 10 10 bi, ak engrais bi ñu jagleel mboq bi, muy triple 15. Waaye nag après jot nañ ko rectifier ba ñu jot a ñëw, mais c'est vrai que bi ñuy ñëw xawoon nañu am un peu de retard ci fànn boobu. Bu loolu weesoo aussi, jiw yeeg engrais yi, matériel agricole aussi am na lu jot a ñëw ci département bi. Semaine, 2 semaines yi ci weesu rek, defe naa bu ngeen ko suivre, région bi jot na recevoir 12 tracteur. Defe naa loolu mi ngi doog am ci région de Thiès, comme ni ko ministre bi waxee, tracteur ñaar yoo xam ni li tax ñu am ko, dafa am benn convention boo xam lëkkale boo xam dafa am ci diggante LBA, maanaam Banque agricole, ak ministère de l' Agriculture ak DER, maanaam Délégation à l'entrepreneuriat rapide. Moo tax production yi ñu jàppale woon dafa leen subvention 50 %. Mu am 12 yoo xam ne jot nañ jot seen tracteur yoo xam ne fii lañ ko réceptionné ci biir ci DRDR bi. Bu wàllu matériel jeexee aussi, xëy na li ñuy wax rek mooy bi ndox di laal suuf boobu, ci ñetteelu xaaju mois de juin la njëkk a taw fii ci région de Thiès, muy 25 26 juin. Taw boobu nag dajewul woon pour région bi yëpp. Am na jot gox yoo xam ni jot na fa taw lu tëkku, lu takku, maanaam des pluies utiles comme ni ñu koy waxee suñu jargon. Ci zone yooyu ñoom jot nañoo ji ci première pluie yooyu ci mois de juin. Mais après li ñu seetlu mooy dafa am tekkaaral boo xam noté woon nañ ko, boo xam ne weesu woon na sax un mois bu ngeen ko gisee, parce que mois d'août, ci début mois d'août, première décade bi la taw bi ñëwaat daal di sóob, maanaam taw boo xam ni moo gën a yaatu, maanaam dafa ëbbale, maanaam département yëpp jot nañu am ndox boo xam ne bu takku la, parce que am na 19 poste yoo xam ne dañ koy suivre. Poste yooyu yëpp jotoon nañu am ndox. Ñi jotoon a ji ci maanaam ji bu mag bi, maanaam ñi nga xam ni mois de juin lañ ji woon, actuellement tembe ñi ngi commencé góob ak deqi seen li ñu ji woon, parce que dañoo teeloon a fagaru ci fànn boobu, amoon nañu ndox bu doy. Mais am ñi nga xam nag ci mois deuxième semaine, maanaam ji bu ndaw bi, ñooñu actuellement aussi mi ngi développé wu. C'est vrai, mi ngi développé wu, parce que li ñu seetlu mooy bi taw boobu ñëwee mois d'août, après am na maanaam amélioration bu ñu noté. Taw bi bëri woon na te am na tekkaar yoo xam ni du weesu ay 3 4 jours wala une semaine. Mais quand même loolu avantage bi mooy tekkaaral boobu bu ñëwee day permettre producteurs yi ñu maanaam nettoyer seen tool. Xam nga buy taw aussi nga booy waroo dindi ñax bi day xaw a jafe. Moo tax loolu avantage la woon, moo tekkaaral 3 jours, 4 jours, 4 jours yooyu avantage la woon pour producteurs yi. Donc ci fànn boobu ñooñu aussi seen culture mi ngi développé bu baax a baax. Mais li ñuy ñaan rek mooy ci yenn xeetu jiwu yi, ñu ngi ñaan aussi taw bi bu ñu amoon rek ñaar wala ñetti taw, dina dem loo xam ne dina baax ci fànn boobu, ci maanaam xeetu ñi nga xam ne ñoo mujjee ji.
Mais ci fànn boobu aussi, à travers ministre tournée bi mu fi jot a def, nemmeeku nañu aussi ci zone yi ñu demoon que y a un bon comportement, maanaam culture yi ñu ngi comporter un bon comportement de manière globale et de manière générale dans la région. Léegi nag, bu ñuy wax mbay aussi, dafa am li nga xam moom la ñuy wax ñi nga xam ni moom mooy protection des végétaux, maanaam li ñu naan aar gàncax gi. Xam nga bu tawee, bu amee ay tekkaaral yenn yi, maanaam jëm ci gunóor yeeg yooyu, dañuy développé wu, parce que loolu daf leen di favoriser. Ci fànn boobu, heureusement, am na benn base boo xam mi ngi Notto, base boo xam moom mooy couvrir toute la région. Ñoom de commencé nañ seen traitement, ñu ngi traité, te actuellement seen cumul de traitement toll na ci 540 hectares yoo xam traité nañ ko pour xeex maanaam ci lu jëmee ni ci wànq yi ci dugub bi ak lu jëmee ni ci soccat yi ci gerte gi ak yeneen xeetu mbay bi foofu ci fànn boobu. Bu ñu xoolee pluviométrie nag de manière globale, c'est vrai que li tax ñu ne am nañu un comportement correct de manière globale, boo tëkkalee li nga xam ne jot na wadd ci ndox ren ak daaw, poste yi ñuy suivre yëpp, ñaar rek ñoo ci am loo xam ni dafa yées, maanaam dafa supérieur li ñu amoon daaw. Mais li may wax toujours rek en tant que technicien, c'est que tëkkale ñaari nawet du la permettre nga am une idée globale de la situation. Pour nga mën a tëkkale tëkkale boo xam ne dafay wóor, boo xam ne mën nañ ci sukkandiku bu baax a baax, il faut nga toll ci li jël ci 30 at, maanaam 30 ans yoo xam ne da ngay def moyenne bi, tëkkale ko ak li nga xam jot nga koo am ren. Bi ñu defee pluviométrie bi nga xam ne am nañ ko ren, bi ñu ko tëkkalee ak 30 moyenne yi nga xam ne am nañ ko ci 30 at yee ñu weesu, li ñu seetlu mooy ci 19 postes yi ñuy suivre, 11 yëpp ñoom li ñu am ren moo ëpp li nga xam ne daaw na moyenne boo xam amoon nañ ko ci 30 at yi. Donc loolu mooy wane ne rek actuellement situation pluviométrique bi, li am li ñu am ci ndox ci actuellement ci suuf si, donc bu ñu ko tëkkaleeg li nga xam moyenne bi de manière globale amoon nañ ko de manière globale ci année yee ñu weesu, situation moo tax actuellement il y a un bon comportement des cultures à ce niveau. Donc loolu dafa loo xam ne dañ koy rafetlu ci fànn boobu. Li ñuy ñaan rek mooy ñu am ñaar wala ñetti taw yoo xam ne nañu permettre ñi nga xam ne ñoo mujjee ji ñu mën a boucler seen cycle. Leneen li nga xam ne aussi bëggoon naa ko ci yokk aussi, xam nga boo bu Yàlla defee nga am góob am lu baax, nga deqi am lu baax, beneen bi ci toll mooy aar ko. Te loolu dafa di fànn boo xam ne am na solo lool. Moo tax ci foofu aussi dañuy lancer appel waa DPV, direction de la protection des végétaux, pour ñu fexe ba ñu mun a jot poudre te teel, bu ko defee ñu mën ko jox baykat yi pour que mu ñeen mun a aar seen naaf yi. Donc loolu mooy, xam nga, de manière globale li nga xam ne bëggoon nañu ko sànni ci campagne bi actuellement, ci tënk, maanaam au niveau de la région de Thiès. Oui, information bi yegg na ci ñoom, parce que aussi damay wax toujours dafa am ñaari xeetu matériel. Dafa am matériel boo xam matériel bu ndaw bi la, moom la ñuy wax cunoir yeeg usines yi ak charrue yi. Yooyu bu ngeen seetloo ci communes yi, quota ren bi sax ñëwagul woon, dafa xawoon a tardé, mais ci communes yi, commune boo mënta dem au niveau du Sénégal, commission yi nga xam ni ñoom ñooy diriger séddale matériel boobu mooy sous-préfet yi. Dañoo fexe ba mu jege baykat yi, maanaam arrondissement boo dem rek, bu la neexee nga déposer sa demande en tant que producteur, nga ñëw ñu boole demande bi. Mais nag bu ñu jotee demande yëpp, dañuy sélectionné, maanaam comité bi, sous-préfet day woo képp nga xam dafay yëngu ci wàllu mbay nekk ca gox ba, maanaam ci commune ba, bu ko defee ci arrondissement ba, bu ko defee service technique dañ fa nekk, waa service agriculture dañ fa nekk, mais yenn service yi nga xam dañuy yëngatu ci wàllu mbay aussi dañ fay nekk. Wees teewul aussi producteurs yi aussi dañ fay am ay représentants, maanaam ay jeunes yi ak ndaw yi nga xam ne am nañ ay kuréel ak kuréelu baykat yi nga xam nekk nañ ci diwaan ba, dañuy bokk ci commission boobu. Commission boobu moo daje xool nan lañ leen jox ci maanaam quota, ñu fexe ba demande yooyu ñu ma saytu ko, accordé maanaam seen ak subvention boo xam 70 % la, c'est-à-dire bu dee petit matériel, 70 % de subvention la, c'est-à-dire état bi day fay 70 yi, 30 yi des producteur fay ko jot matériel am. Bu weesoo boobu, am na beneen xeetu matériel bu ma wax léegi, mooy tracteur yi, maanaam le matériel lourd. Boobu préfet yi ñoom ñooy présider commission yi. Da ngay dem jël sa demande, bind sa demande rek, fexe ba préfet jot ci. Bu ko defee bu ñu ubbee maanaam compétition bi, ñoom aussi préfet, comme ni sous préfet defoon ci arrondissement bi, noonu lay def ci département bi. Dafay woo képp nga xam ni da ngay yëngatu ci wàllu mbay, maanaam muy service technique, muy projet programme, maanaam muy kuréelu baykat, ngeen daje, ngeen xool ñaata leen jox ci tracteur au niveau de la région, ci département bi. Kon ngeen xool, bu ko defee demande yi ngeen saytu ko, xool ko, maanaam càmbar ko. Bu ko defee ngeen tànn ñi nga xam ni ñoom ñooy moo demande yooyu. Léegi nag bu ñu defee demande boobu, matériel ak lourd bi muy tracteur yi, subvention 60 % la, c'est-à-dire 60 % yi, 60 % téeméer boo jël, juróom benn fukk yi état bi moo koy fay, yow 40 yi rek ngay fay. Donc loolu aussi dafa di loo xam ni avantage la ci ñoom. Léegi nag bu ñu la ko joxee, day am yenn saa yi ay cas yoo xam ñoo xam dañuy maanaam 40 % yoo xam ne daf leen di tëb pour ñu am ko. Bu cas yooyu amee, moo tax souvent dañuy wax ñu def une liste d'attente.
Bu dee département bi accordé nañ leen 4 tracteurs, bu ñu defee tànnee ci demande yi 4 tracteurs yoo bénéficiaires yoo xam choisir nañ leen, nañ choisir 2 ak 3 yoo xam ñooy nekk ci liste d'attente. Bu ko defee, ñi nga xam jotoon nañ leen choisir, bu dee amuñu woon moyen pour fay au niveau de la banque 40 % yi, ñu fexe leen remplacer. Donc loolu mooy système bi ñuy actuellement moom la ñuy dérouler au niveau du ministère de l'Agriculture et de l'Équipement rural. Donc 12 tracteurs yi ñu distribué ren, noonu la ñu defoon. Bi ñu jotee demande yi, dañoo fexe ba séddale ko comme ni mu waree dans les trois départements au niveau de la région. Donc vraiment loolu aussi, souvent bu ñu amee rencontre ak les rajo communautaires ak la presse ak réunion yi ñuy def au niveau de la gouvernance, dinañ profiter pour jàllale information bi pour le producteurs yi yëg ko à ce niveau. Waaw, toujours dañuy wax rek naan bu ñu defee saytu, c'est pour préparer campagne bee di ñëw. Te li ñuy wax toujours rek, ñun en tant que technicien, dañuy wax naan préparer campagne bi léegi, bu nawet bi jeexee rek ci la war a door. Loolu aussi dafa di loo xam dafa am solo, maanaam surtout parce que di ñuy wax naan avec changement climatique, maanaam soppite gi nga xam ne am na ci jaww yi actuellement, lan mooy permettre nga réussir une campagne? Mooy nga fexe ba jiw ak engrais teel a yegg fa mu war a jëm, parce que nawet bi dafa gën a gàtt yenn saa yi dans certaines zones. Donc bu dee teel naa dem, teel a yegg au niveau des producteurs, bu ndox laalee suuf rek dina mën a ji. Donc loolu mooy avantage bi. Donc pour loolu, pour ñu am ko aussi, il faut ñu daje suñu biir, préparer balaa moo ñëw. Bu ko defee, notification yi nga xam dañuy wax ñi nga xam dañoo war a yóbbu fournisseur yi, dañoo war a yóbbu engrais, dañoo war a jiw, surtout ñu fexe bañ teel a jot seen këyit, dem fexe ba toppatoo lu jëm ci fànn boobu. Donc loolu aussi ministère mi ngi ci liggéey bu baax a baax à ce niveau.